Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, sëriñ bi dafa see dolli ne yéen ñi nga xam ne it yéen lañu tànn, seeni kilifa doyloo leen, tànn leen, joxe leen, ñu jox leen ay màndarga ngir ngeen nekk ci liggéey bi. Sëriñ baa ngi wax ne ngeen di ci dem akum xel, ngeen di ci dem akuk dal, ngeen di ci dem ak ndigal, déglu ndigal li nga xam ne moom lañ leen jox, nga xam ne bu leen ko yokk, bu leen ko wàññi. Képp ku ngeen agsi fi moom, na ngeen jëflanteeg moom ci anam yoo xam ne dana xam ne yéen ñëw ngeen ci anami taalibe. Kon benn coow du am, benn jafe-jafe du am. Sëriñ bi nee na nu bàyyi xel pakk yi ñu tegal yëpp ak li ñuy wax ndëgg sërëx yi ñu tegal yëpp, xam ne am na ñoo xam ne bu nu sañoon liggéey bi dara du ci sotti, te ñooñee waruñu leen a may dëgg, benn Baay Faal waru leen a may dëgg. Kon nañu li ñuy def nañ koy bàyyi xel te di ko seet bu baax. Képp ku ñu fekkati ak loo warta melokaan wu méngoowul, nañu waxtaan ak yow, diisoo ak yow ci ak dal, ba li nu bëgg nu am ko. Loolee la sëriñ bi bëgg nu def ko, te coow yi bari na lool ci dëkk bi, te Baay Faal rek la ñuy tudd. Kon nag nee na nu dellu saat sunum xel bu baax a baax, te xam ne ndigal moom caabi la, bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi. Su ko defee lii nu yaatal ko nag fépp rek ba ñëpp yëg ko. Yéen ñiy dem ci terrain bi, bu kenn jógati te yëgluwoo ci numéro yi nga xam ne moom lañ leen joxoon. Su ko defee kenn ku ne danañ xam fa nga ne. Waxtu woo fa jógee di ñibbeet, nga yëglu ni yaa ngi ñibbi, ñu xam ne dem nga. Su ko defee lu fi xew sa ginnaaw wala lu xew feneen, danañ xam ña fa newoon ak ña fa kañ lañ fa new ak kañ lañ fa bàyyikoo. Loola dina bokk ci liy yombal liggéey bi. Waaw, sëriñ bi dafa waxit ni kenn ku ne mooy ci kuréel yi nga xam ne ñoom la ñu sàkk ñu génn di wër dëkk bi di ko saytu. Kenn ku ne lépp loo nangoo ci nit loo xam ne du lu méngoowul ak li nu digle, na nga ko indi sa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ga. Boo ñëwee nga laajte ka ni wax Cheikh Coox, nga jox ko ko mu def ko sa magasin ba, wala koo fa fekk ci ña fa nekk rek, boo ko jébbalee moom dina ko def sa magasin ba. Fekk na bindoon nga ko ba xam lu mu doon, ñu bind ko ci carnet bu mag bi, xam ne bis sàngam, kuréel sàngam nangu nañ nangam ak nangam ci waxtu sàngam ci bërëb sàngam. Su ko defee loola dina doon loo xam ne dinañ ko bind xam ko ngir ëllëg bu nu ko laajee nu mën koo wax. Waaye jël dara rek te xamuñu fu mu mujj, loolee mën naa indi ay tuuma yoo xam ne doo xam foo koy setale. Ñaareel bi tamit, ñi nga xam ne des leen di wat, nanuy waxtaan ak ñoom. Li gën mooy ñoom ñu nangoo dem watul seen bopp. Kenn ku si nekk boo dajee koo xamante ni kii daa watu wateef gu ñaaw, fexeel ba ànd ak moom wala fexeel ba mu dem watul boppam. Waaye yow bul jël mukk lañ set wala ay paaka wala leneen di ko jëmale si boppam, ndax loola mën naa jur lu ne. Su ko defee loola mooy ndigal li, nañ ci bàyyi xel, bu nu topp sunu mer, bu nu topp sunu xadar, nañ ko defee nit nu ko digalee. Képp ku ñu gisit nga sol mbaxana mu bokkul ak yi ñu soxla, buñ ko daal di këf, nañ ñëw ba ci yow wax ak yow. Bu dee dañ koy summi daal, na nga bàyyi moom mu summil ko boppam jox la. Loolee mooy la nga xam ne moom la sëriñ bi digle. Boo taxawee waxtaan ak moom, la nga bëgg ci moom da nga ko am lu saa nga jàppante ak moom. Loolu bokk na ci li nga xam ne sëriñ bi digle na ko. Bu dee so jigéen it, képp koo xam ne gis nañ ko ci col gu yiwadi, nañu ko daal di waxtaan ak moom. Su ko defee moom it lanu bëgg sa moom, incha allahu loola dana ko def te du am benn fitna. Lan say dollit mooy ñu xam ne ñi ngi jëm ci màggal. Màggal nag sëñ Tuubaa mooy am ay gan. Gan yi nag fu ne la ñuy bàyyi ko. Am na ci ñoo xam ne ay murit lañ, am na ci ñoo xam ne duñu ay murit. Murit yi ñëwit ñëpp bokkuñu, tolloowuñ pas-pas, ñëpp tolloowuñ ab dayoo. Sëriñ bi bëgg gani sëñ Tuubaa yi ñu suturaal leen te wormaal leen, bañ a yëkkati jenn fitna mu jëm ci gan ñi. Ñi ngi def ay pexe ngir lu nu mën a gën a yaatal ndigal li, nu yaatal ko ba kuy ñëw yëg ko bala ngaa ñëw. Waaye nu xam ni daal sëriñ bi bëgg na ja wax jamono yii nu jëm ci màggal gi, sëriñ bi di am ay gan ñu di fi ñëw. Gan daal du ñëw nga ñu di ko toroxal, rawatina ganuk sëriñ Touba. Kon sëriñ baa ngi wax ne nañu bàyyiwaat xel bu baax waxtu wi ñu toll, Diggante màggal gu njëkk gi ba màggal gu mujj ga, ñu bàyyiwaat xel si ni ñuy waxtaaneek nit ñi ak ni ñuy jëflanteek ñoom, ngir bari na ñoo xam ne pas-pas yi dañ yëkkati waaye xamuñu dara, xamuñu lu bari si lii nga xam ne moom la ñuy jëf, moom la ñuy liggéeyloo si dëkk bi. Kon nag sëriñ bi nee na buñ doon dal ñu delluwaat dalaat bu baax a baax a baax, àndaat ak sunum xel bu baax a baax a baax, ba bu nu fitnaal genn gan, ndax ñi fiy ñëw ñëpp gani Sëriñ Tuubaa lañ. Kon nag loolu moom na ko ñëpp bàyyi xel, xam ne diggante bi ñu toll diggante bu doy waar la, te lu ne mën na fee xew, ku ne mën naa raaxaloot seen biir, ndax ñëppay bàyyikoo ci àll bi di ñëw. Ku ñëw laxasaayu yaakaar ni dafa war a ànd ak yéen ci liggéey bi, fekk na lañ sa jublu ak lañ sa bëgg lépp xamagu ko, wala moom tënkuwut ci loola. Kon nag nanu ànd ak sunum xel bu baax a baax te ràññee bu baax a baax. Sëñ bi waxit na nañu ràññee bu baax njabootu sëñ Tuubaa gi. Képp ku nuy dajeel nanu wax ak yow ci ak dal ak teey, am maana mu doon koo xam ne kii daa bokk ci njabootu sëñ Tuubaa gi, te ñoom day ñoo moom ñooy bokki Sëriñ Muntaxa. Kon des leen a war a wormaal, des leen a war a suturaal. Kon nag yoolu mooy ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi wax nu jottali ko, gannaaw ba coow yu bari ñëwee ci moom nag, ba mu woote di laaj mbir mi nu mu demee, ñu leeral ko. Ba sa dolli ko woon mooy nu bàyyi xel bu baax ci jëfandikoo gi ñuy jëfandikoo bërëb yi nekk biir Touba, muy mbedd yi. Leenu ci sëriñ bi santoon nun ñëpp xam nañ ko, muy yaatal gi. Kon kenn bañ a delluwaat fañ la jële woon, te kenn bañ a defaat lu mel noonaat, mooy mbedd yi ak marché yi, ñu fexe ba kenn ku ne la nga moom nga yem sa, te bañ a jëfandikoo loo xam ne loola bokkut ci sag moomeel. Li ci dolliku mooy ñu moytu lépp luy wàllu xumbeel, lu jëm ci wàllu am tëgg, muy ay sabar wala ay musique wala am pecc wala yëngutu yu mel noonu, ñu moytu ko ci kër yi, moytu ko ci xew yi, moytu ko ci bërëb yi ñuy daje, ba duñu fi dégg lenn lu bokk ak loola. Li ci dolliku mooy col gu yiwadi. Bu ñu waxee col gu yiwadi nag, góor ak ci jigéen, mooy col gu rafle ci jigéen, mooy col gu gàtt wala col gu xat wala col gu yaraax wala col goo xamante ni gi daal bu ku ko sol mën na noo ràññ say cër. Loolee nag bokk na ci la ñuy teg ci seen bopp yi, muy wàllu li ñuy wax gerefaas wala li ñuy wax mees, yooyu yëpp ak ñàkk a muur sa bopp, yooyu yëpp ci melokaan mu yiwadi la ci jigéen. Kon nag loole soxna yi nan ko moytu, képp ku ko def nan ko soññi ngir mu tàqali ko loolee. Bu dee ci góor ñi la, mu jëm ci wàllu colin, tubéy yu xat, tubéy yu bënn, tubéy yoo xam ne des koy wàcce ba tubéy ji nga jiital nekk ci biti, ak xeeti wateef yoo xam ne da nga ciy roy ku nekk feneen fu dul Tuubaa, ak it takk ay xeeti ceen ak yooyu yëpp nga xam ne bokkul ci melokaanu murit. Sëriñ bi daa bëgg nu bàyyi loolee di roy njabootuk sëñ Tuubaa gi ak murit yi, te bañ di roy ñoo xamante ni si bokk noog ñoom pas-pas. Waaw, ñu dellu si waat rek jëfewaat ndigal loo xam ne moom it dafa bàyyi ko waat si jëwriñ yi, muy ndigalul fàttali poñ yi nga xam ne moom la ñu tànnoon, bëggoon nu labirante si ak sunu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk si biir Touba. Xam naa bi si jiitu woon sëriñ bi waxoon nañ ko, waxati ko, wàllu politique. Sëriñ bi daa wax ni nanu moytu lépp luy yëngatu politique si dëkk bi. Loolu nag suñ ko waxee, ay réunion si la bokk, ay cellule si la bokk, ay meeting ak ay marche ak ay manifestation ak yooyu yëpp si la bokk. Sëriñ bi wax nu moytu ko lépp lu jëm si wàllu waxtaanu politique, donte li ñuy wax ay tee débat ak waxtaan yi si biir kër yi yëpp rek, luy wàllu politique daal moom sëñ bi bëgg na képp ku koy def nga dem génn dëkk bi, waaye bu ko defee si biir dëkk bi. Li si dolli ko woon moo doon worma ji nga xam ne warloo nañ ko ak kàddug sëñ Tuubaa gi, muy baatub Cheikh Modou Mountakha bi, ñu wormaal ko, bañ a kenn bañatee tegati ay kàddu bu sëñ bi waxee ba noppi, kenn bañ a àddooti jëm si, ñu xam ne moom rek moo war a wax. Sëriñ bi waxoon nag ni ñu soññee waatit si mboolem murit yi nekk biir Touba, kenn ku si nekk fexe ba kàddu gu ñaaw wala gu jubadi bu mu bàyyi ko si yow mukk di jëm si genn kilifa diine wala genn kërug diine. Ñi ñu bokkal diine ak ñi ñu ko bokkalut nañu maandu si ñoom, te la ñuy jëflante ak ñoom si ay kàddu na doon lu rafet, waaye ba mu doon lu ñaaw mukk. La sa dolli ko mooy li wàllu jëfandikoo lépp lu jëm si xeeti sàngara ak xeeti pon ak xeeti yamba ak xeeti dorog, lépp luy màndal nit, Jaay gi ak jëfandikoo gi, sëriñ bi mi wax na ni nan ko tere. Jaay gi tamit li jiitu muy wàllu ay mees ak i gerefaas yooyu, sëriñ bi wax na ñu bàyyi jaay gi ak jëfandikoo gi. Loolu it moom kasaalika fii si wàllu sàngara si, sëriñ bi nee na lépp loo xam ne xeetu njaay la ak jëfandikoo lu mel noonu nanu ko bàyyi won ko gannaaw, ndax bokk na si li nga xam ne sant na nu tere ko si dëkk bi, fas yéene see jublu. Leneen li si dolli ko mooy saal yi nga xam ne dañ siy def sport te ay jigéen di fa taqale ko, di fa daje ak i góor, wax ni saal yooyu na ko jigéen ñi bàyyi si biir dëkk bi. Fu ñu ko defee feneen nag ñoo xam, waaye biir dëkk bi moom saal yooyu nga xam ne góor ñi dañ siy jaxasoo ak jigéen ñi di sol yu dang ne dañuy def sport, loolu moom sëriñ bi nee na jigéen ñi nañ ko bàyyi. Togg jigéen it si Jakarta, loolu it wax nañ ni ku ko def yéen ñaar ñëpp danañ leen teg ay daan, ndax loola sëriñ bi aaye na ko, nee na bu genn góor togg jigéen ci Jakarta. Moom it loola sëriñ bi wax na ko ne nañ ko woon. Wàllu football, sëriñ bi wax na nu bàyyi ko, ñi nga xam ne ñooy football ci dëkk bi def ay terrain muy mag ak ndaw, loolee sëriñ bi wax na nu bàyyi ko, moytu ko, won ko ginnaaw. Bokk na si it ñi nga xam ne dañuy jàngale njàngale moo xam ne dafa wuuteeg njàngalem sëñ Touba ci dëkk bii, sëñ bi wax na loola tamit nañ ko bàyyi, bu nu ko defati. Bokk na si tamit wàllu ñi nga xam ne dañuy xërëm ak di jibar, loolaat sëriñ bi wax na ñooñu nañ ko moytu. Yooyu daal bokk na si yi nga xam ne sëriñ bi waxoon na ni nañ ci laabirante ak sunu bokki taalibe yi ba li nga xam ne moom la si digle mu amee ko ni mu ko bëggee. Kon loolu mën nañ koo yaatal ba ñëpp xam ko, bind nañ ko ay liste nag, dinañ ko tasaare incha allahu ba ñëpp mën see jot bu soobee Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Wàllu mbaxana yi nga xam ne moom la ñuy wax, sëriñ bi nee na casquette, li ñuy wax casquette, nee na nan ko aaye si dëkk bi, ndax du colug murit, àndul ak colug murit. Kenn du sol ab xaftaan wala ab baylaat wala ab sëriñ soye bu jël ab casquette teg si kaw. Kon nag casquette yi moom sëriñ bi nee na nu aaye ko ndax du colug murit. Wateef yeet xeet yi wateef yi nga xam ne moom la ndaw ñeeg mag ñi di watu léeg-léeg, mooy wat say peggi karaw, li si des nga bàyyi ko mu nuru loo xam ne nii ka nga koy royee moom amaana sax du ab jullit. Sëriñ bi nee na nan ko moytu ndax loola méngawut ak melokaanu murit. Kon nag yooyu yëpp nag nan ko yaatal, bokk na si li nga xam ne moom la moom sëriñ bi da koy tere. Wàllu casquette ak wàllu wateef gu ñaaw, loolu sëriñ bi nee na nan ko seetaat, bokk na si li nu sëriñ bi digal nu tere ko. Kon képp ku nu egsi fi yow na nga xam loolu.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.